Nga Ama Baldé bëri na fi combat bu xam ne bi muy bëree combat bi, benn am na benn sëriñ boo xam ne sëriñ bi, waa ji mu woo, dafa woo jarbaatam. Jarbaatam bi woo ma, mu ne ma fexeel ma numéro Ama Baldé, ma lijjanti ba du daanu. Man mii lañ ko waxoon. Après kooku woo na, defe naa woo na Gilles, woo na benn waay bu nekk Kër Masaar bu dend ak kii, jotul Ama. Du noonu. Bi Ama di daanu, mu ne dafa am nangam nangam yu kenn xamul. Mais ña demoon yóbbu ko ci sëriñ pour bëgg mu daanook yooyu. Noonu du la bàyyi.
Dëgg la.
Xëy na feesal bi muy feesal stade bi, am na ñu muy déranger.
Am na ñu muy déranger.
Ama yee booboobu am na ñu muy déranger. Yaa yëngal Pikine tamit am na lu muy déranger. Wayam yooyu tamit xëy na am na ñu muy déranger. Ñi muy déranger nag xëy na ñoo bëgg déranger Ama. Mais toog tey jël ko rek bu ko tëj kaso àtte ko fu mu toll nii. Su ma nee la Ama bu ñëwee ñu tëj ko, waaye boo ma ñemee nee ma yaa mën a fen.
Dëgg la.
Mais ñun dañ koo tëj sax, ñu société bi tëj nañ ko te ñëwagul.
Waa déedéet, ñenn ñi ci société bi ñoo ko bëgg a tëj.
Ñoo ko bëgg a tëj.
Xoola justice waxuma ak man ne ma Ama bu ñëwee dañ koy tëj. Waxuñu Ama bu ñëwee dañ koy jàpp. Paate Balde anamu du ma nga kër ga. Ah, du ñoo fa nekkoon di xëccante. Lu tax ñu jël Paate kese moo lay wan ni dañ koy wutee vie, parce que def nañ ko Waly Seck.
Mais Ama moo nekk en cavale lañu wax que ni moom moo dem, dafa dem, non? Parce que loolu lañ titré tey ci journaux yi.
Waaw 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 waaw. Paate tamit dañoo waxoon dafa dem Guinée Bissau.
Waa dañ ne moom, waa dañ ne dafa nekk en cavale.
Waaw.
Ama dañ ne tamit ki nga xamante ne mooy jarbaatam bi Julo tamit si la bokk, tamit dafa nekk en cavale. Xam nga tey jii boo seetloo bitim réew wala ngay seetaan télé, boo gisee que ni police bu ñëwee nga am ak moom benn altercation rek, après yow nga daw, mooy maanaam affaire yi day gën a corsé, day gën a metti sa kii.
Day gën a compliqué.
Parce que tey jii li war a malentendu mun na am que ni ñun d'après ñun di waaw.
Mais dama lay dog foofu. Sénégalais yu bari ñoo jàpp ne tey Ama Baldé dafa daw, mais Ama Baldé sëram jër naa ko benn entretien, mu ne Ama Baldé dafa dem, dafa waroon dem France, far Yàlla affaire yi tombé mu dem faju ji.
Non, bi po nee nañ bi police yi di ñëw, rombante nañu ak Ama ñëw.
Aha.
Waaw, mais ñun xam nga ñun li ñu gis ci li nga xamante ni moom mooy presse bi rek, ñun moom lañ mën a relater, parce que tey ji ñoom loolu lañ fësal que ni moom dafa nekk en cavale.
Waaw, dafa waroon a dem France mais dawul.
Mais dama bëgg a wax que ni parfois problème mën na bañ a metti trop, mais li ciy topp ci ginnaaw problème bi moom mooy dem ba problème bi xaw a jël yenn kii pop, voilà, xaw a daal di gën a metti.
Ampleur yi.
Parce que tey ji boo ne boo gisee policier mu ñëw ci yow, am ak yow benn kii ak yow, nga am nenn noo defee tenue bi nit ñi la ñuy xool.
Respecté tenue bi daal.
Waa respecter tenue bi, parce que tey jii da ngay seetlu que ni tey soo amee loo waxee ak moom rek, déjà yow tenue bi yow la nga am noo respecté woo li nga xamante ni moom mooy tenue am. Parfois loolu tamit dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xëy na peut-être nit ñi dégg ñi ñuy déggee moom moo du doon benn, que ni le fait que moom mu daw moo tax tey bu ñëwee Sénégal rek affaire bi dootul yombati ci moom. Loolu tamit parfois dañuy soxla nit ñi di génne di ñu leeral que ni nit ki mën na dem, mais bu ñëwee mën na toog ñu déglu ko mu expliquer wax ne lii ak lii. Mais xam nga fi mu nekk nii wax ji moom moo bari ba doo xam sax fi mu waa te procureur, voilà, te procureur du la tëj.
Ñun de dañ lay tëj te procureur gisee goog moom.
Loolu tamit parfois nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax que ni police mën na ñëw rek affaire yi mën a bañ a metti, nga dem wuy ji, ñu laaj la, nga tontu, laaj ak tontu la, nga expliquer nan la demee. Amaana mën nañ la bàyyi nga delluwaat sa kër. Mais xëy na ñëwin bi ñuy ñëwee ak affaire yi ni muy kiiwee, ndax mbokk tamit dafa fort. Xëy na tamit ni mu ñëwee jarbaat ak yooyu moo sori ci ndijaay ak yooyu rek moo tax xam naa affaire bi xaw a kii.
Fafa.
Waaw, mooy li mu wax rek man
Aha.
Waaw, voilà.
société bi moom doo sax comprendre. Comme yëfu justice la daal. Nañ bàyyi rek ba mu ñibbisi ba nga xamante ni si nii dem na ba gisee gars yi, bu ko defee ñoom tamit voilà, mais bu ñibbisee daal Yàlla na lépp oyof daal,
Waaw, doo mën a xuus bu baax. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax vraiment.
Aha.
Waaw,
Suñu
baax na, Yàlla na lépp oyof
waaw,
frère, ñu ngi sa ginnaaw,
si ñoom ñëpp
suñu frère la vraiment.
Balde Balde Bamba, ñu ngi sa ginnaaw.
neex Yàlla.
Yàlla boo romb sax li nga xam mooy buntu police bay dugg ci biir police bi, ñu ngi la koy ñaanal Yàlla bu la dara jot, nga am jàmm, ñibbisiwaat fii, continuer sa liggéey, Yàlla defal la jàmm.
Koy ñaanal bu baax.
Aha. Ci actualité bi ba tey la ñuy dem wàllu chirurgie bi nga xamante ni rëmbee na réew mi. Ñi ngi jaale nag ki nga xamante ne mooy suñu sœur, mu nekk koo xamante ne ràññeeku na woon fi nga xamante ne mooy Sen TV, muy Ngone Ndiaye, mi nga xamante ni ñàkk na li nga xamante ne mooy bakkanam. Coow li nag xaw a bari, wax ci xaw a bari, polémique bi xaw a bari, ku nekk génn di wax. Coowal chirurgie bi nag, Jimbori, doy na waar, defaraat beeg yokkaat beeg yokku taar gi, yaakaar naa ni li mu jur na daal lu baree bari. Aha.
Waaw, xam nga chirurgie bi
Chirurgie.
du jàmm quoi, du jàmm. Ba pare xam nga lan la na man mënuma comprendre Yàlla may la wér nga jël sa xaalis fay pour ñu def la nga wéradi. Am na ci ko xam ne nii ci ñi def chirurgie, Chirurgie la xaw ma nuñ
Chirurgie.
Chirurgie.
Waaw.
koy waxee. Xoola yaram bi dafa fàcc, mi ngi xeeñ xunn, li ko dese bariwul.
Fii Sénégal.
Fàcc me
Mi ngi Sénégal.
Bu toogee day kii.
Am na ku ci xam ni fii actuellement nii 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 ni ngeen di waxee nii, affaire bi dafa fàcc
ni ñuy waxee nii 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 nii. Wuy yaay.
di xeeñ di génne dëtt.
Allahu akbar.
Man maa leen ko jox, bind leen lu ma leen wax bu leer. Bu demul defaru ji nii, barke Rasulullaay, loxo dina dar gémmañ te du tibb ceeb moo ko
Exclusivité nga ko jox. Mhm.
Fii nii Sénégal Jimbori.
fay yóbbu. Mi ngi ci Sénégal gii ngeen koy gis mu nekk ku siiw.
Mhm.
Affaire bi dafa fàcc di xeeñ di génnee dëtt nii nii. Loolu lu ko jar?
Mais Jimbori, loolu yéeme na de, loolu yéeme na.
Non, xam nga soo gisee ma wax leen ko pour ngeen xam ni, pour ñi xamagul, pour ñu xam billaahi affaire bi dafa fàcc, mi ngi xeeñ xun di génnee dëtt, dëtt lay génnee, affaire bi wérul.
Allahu akbar. Mais kooku même bu demee war a faju, ku fan lay wéree?
Waaw. Waaw, mais xam nga tey chirurgie sénégalais yu bari waru leen.
Mhm.
Est-ce que xam nga loolu?
Lu tax?
Tey vrai sénégalais bu demoon tey ñu xotti yaramam ñaw ko, yaram bi day wér. Mais ñi coppi Sénégal gi, Sénégal gu bees gi ko xoola, da nga siy gis, doo gis jigéen ñu bari di am doom ñu opéré leen ñu dee, parce que da ngaa xeesal ba sa yaram bi nëpp.
Mhm.
Produit chimique yi nga xam ni dañ koy jël, waaw, di ko diwoo,
Maanaam ci po yi
Mhm.
ay nit di leen ko jaay, di nekk ci dëkk bi di mbap mbap mel ni biram mbaf la baju géwal alaaxira, ñoog ñiy dem di defar seen yarama yam.
Mhm. Mhm.
Yow bu la ba pare sénégalais néew na nga gis sénégalais boo xam ni dafa wér pëlëb.
amatul de ci réew mi toll.
Te booy dem, dégg naa booy dem di ko def, benn feebar warul nekk ci sa yaram.
Da ngay def bilan.
Waaw, da ngay def bilan waay.
Am na ci koo xam ne nii sax dégg naa bi mu demee danoo xool xool tension baaxul, xool yaramam mu am feebar, ñu ne ko déet, mu lànk forcé leen bañ defal ko ko.
Mhm. Mhm.
Ni nañ ko ko defal.
Mhm.
Ne nga wax ci micro bi.
Moo tax affaire bi nii dafa fàcc di génnee dëtt, dëtt lay génnee di xeeñ.
Mhm. Mhm. Oh. Mhm.
Mais Jimbori, gisoo ni loolu góor ñi am nañ ci responsabilité, góor ñi tey, parce que da ngay am sa jabar wala nga am sa copine mu xaw a mel benn melokaan bi, nga ne melokaan bi neexuma, ni ko amoo taat wala amoo ween, ba mu jaral ko mu dem defi chirurgie.
Nga ko valoriser.
Non déedéet, xanaa am loo góor fi muy bëggee jigéen ñi dañ koo comprendre tut.
Mhm.
Muy fan?
Xam nga bu fekkante ne yow da nga am loo yokk sa yaram, jigéen ñi yokk ci seen yaram dara yépp, bu ñu rombee góor foofu la ñuy bëgg góor gis ko.
Mhm.
Léegi nag boo yokkee ci sa yaram dara romb góor bëgg góor gis ko, bu ko gisee du nekk mbëggeel, xemmem lay nekk, moom la lay toppe. Bu ci jotee pare na ci yow. Bëggeel nag bokkul ak xemmeem, dañoo xaw a nduróo. Xanaa am loo góor su la bëggee rek bëgg na la.
Mhm.
Te mbëggeel, est-ce que xanaa xam loo mbëggeel, est-ce que xam nga mbëggeel kii la, volume la.
Mhm.
Bu la neexee nga yokk, bu la neexee nga wàññi. Góor bu la xasee bëgg, yor nga volume, bu la neexee nga yokk, bu la neexee nga wàññi. Xoola góor loo gën a yokk yërmande, yokk nga volume mu mbëggeel.
Mais est-ce que góor yi léegi si Jimbori loolu lañ xool?
Kan?
Ndax léegi dañuy xoolaale li nga
Non.
Dañuy xoolaale
xamante ne moom moo di physique bi.
Waaw.
Waaw, dañuy xoolaale physique bi parce que
habillage bi, dañuy xoolaale habillage bi de.
Waaw.
tey jii boo rombee, wax nga ko léegi, fi ñu bëgg a xool ci yow rek foofu la ñuy xool.
Waaw. Ci kaw nga wan leen ko.
Waaw, fi ñu bëgg a xool ci yow, loolu rek la ñuy xool.
Waaw. Non, xam nga dafa am jigéen ñu xam ni dañuy dox ci mbedd mi di wane fu ñu bëgg góor xool leen. Am jigéen góor ñu xam ne nii tamit dañuy dox ci mbedd mi pour bëgg a gis loolu, ñoom nga dajeel.
Dëgg la.
D'accord.
Boo dajeeg ñooñu nag yóbbu leen, da ngay généraliser góor ñëpp, fekk am na góor a nga ca kër ga di wër lu kooku wërul.
Ci yow.
Dëgg la.
Xoola jigéen saa boo xoolee ci moom taar taar kese, bañ a xool jikko, bu ñëwee nga doyal sëkk.
Dëgg la.
Taar rek ngay gis.
Xoola bari na jigéen ñu nekk ci kër, góor ga bëggatu leen sax.
Dëgg la.
Gis nga ay diw nii sa yaram, ay lip lèvre xaw ma, naka yokk say taat muy lambar lambari,
Bu ma xas.
Mm.
yokk sa jikko ju rafet muy lambar lambaree ko gën.
Dëgg la.
Jigéen fexeel ba sa jëkkër bu mu la soññ, li lu mu la loo ko war a defal na ñëw rek nga koy def.
Mhm.
Comme góor gi ni muy def bañ a fanaanoo dépasse bi, bu dee daf ko am mu teel la koo jox ci guddi gi, noonu la jigéen war a defee li mu war a def mu def ko.
Mhm.
Mais yow nee nga yéen a njëkk a commencé indi loolu. Est-ce que xam nga ñiy def opération bi. Si seen xasante lañ dégg ñu jël ay affaire ba pare. Yéen dafa am ñaari opération yu am ci dëkk bi te gaa yi xàmmeewuñ ko.
Mooy yan?
Am na ñoo xam ne def nañ opération, xamoo ko. Du dëgg, kenn filmé wu leen. Am na ñu def opération, ñu filmé leen. Ñi ñu filmé, ñooñu ñoo leen fay opéré leen.
Maanaam ñi fayul daal, ñi nga xam dañ leen a jël rek.
Waaw.